Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yem.
Télévision Futurs Médias ñi ngi am mbégte dellu si ak suñu mbokku téléspectateurs yi seen spécial débat Faram Facce. Di leen jaajëfal bu baax nag ci ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak programme Télévision Futurs Médias. Ñuy wéy rek ci weeru koor gi, di leen balwaq, di leen balaq. Tey dellu si nañu ak yéen, ñu fas yéene ci ànd nag ak grand serigne bu Dakar, nekk itam honorable député ci Assemblée nationale, Abdoulaye Makhtar Diop la ñuy recevoir tey, mbokk yi, ci seen spécial débat Faram Facce. Ñu ngi lay nuyu, honorable député grand serigne.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, Baye Ngagne, di nuyu téléspectateurs yi, di leen ziare ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla ñu eggali ko jàmm ak salaam.
D'accord, maa ngi wax honorable député grand serigne, yaakaar naa am nga bu la ci gënal ci ñaar yooyu.
Ah, ñaar yëpp ànd rek, wala dafa fekk nag grand sëriñ bi dafa dab député gi. Parce que bi may def député boobu, grand sëriñ xewul. Bi Yàlla dafa ma nekk grand sëriñ tamit, li mu mën maa ngi koy def. Bu Assemblée nationale daje te mu war faa dem, ma dem fa, di wéyale li nga xam ne moom la moo samay mbokk.
Te jafewul a boole ñaar yooyu?
Non, jafewul boole trop, ndax liggéey bi nekk Assemblée nationale, li ci ëpp ñu ngi koy def ci commission yi. Bon, ak taxu yoo xam ne dañ ko war a taxawu liggéey bi ci réew mi. Parce que Yàlla moo def samay jaar-jaar depuis ministère des Finances bi ma gën a nekk ndaw à 28 ans ba léegi, lu bari ma xam ko ci réew mi. Kon ma jàpp na su ma defee député ak leneen lu ma mën a ŋànk ci liggéey, war naa mën taxaw Assemblée nationale jàppale ci réew mi.
Waaye ci ñi fi jaar ci grand serigne, am na ñu ko mës a cumuler ni nga ko defee?
Parce que man li ma dal xëy na sax boo ko seetee lu doy waar la, parce que fi ma jaar ci njàng, moo xam lycée, jàng alxuraan, jàng arab, liggéey ma teg la yëpp, nekk Sëriñ Dakar mosu fay am. Mosu fay am. Samay moo xam samay maam, naam nag sama maam yi am na ñu bari woon alal, bari xam-xam, mais mas ñu liggéey ci état bi. Sama papa du Diop mosu mas ci liggéey ak keneen ak keneen. Te bi nga xamee ne sax maa ngi ci, ñu ma ciy woo, ma ciy dugg, suma xarit yu bari dañ ma waxoon ne vraiment am na ci loo nekk, waroon nga ci continuer, parce que Serigne Dakar gi boo ci duggee yu bari dootoo ko mën. Mais jàpp naa ne war naa ko mën. War naa ko mën, ndax fi ma jaar ci liggéey, dafa bari ay doomu Ndakaaru yoo xam ne pour nga liggéeyloo leen, foog nga xam lu ñu xam wala ngeen bokk niveau. Parce que boo gisee bu njëkk, ñi fi nekkoon ay directeur, ñi nekk ay pharmacien, ñi nekk ay docteur, ñi nekk ay entrepreneur, daawuñu daje liggéey ci collectivité, ndax amuñu woon ay doxalin yoo xam ne dafa méngoo.
Moderne, waaw, yu dëppoo ak jamono.
moderne Waaw, ci yooyu nag la ñu taxaw. Moo tax sax mu gën cee sawar, ndax dootul rek.
Maanaam moderne.
Voilà, dootul Voilà, moderne collectivité bi, fexe nag mu ànd ak ni réew muy doxee.
collectivité bi.
Ndax xam nga collectivité lébu dafa doy waar ci kaw Ndakaaru la nekk. Comme Ndakaaru la nekk. Bu te lébu gi, bu fekkee ne sa papa kese lébu la, lébu nga. Bu sa yaay kese dee lébu, lébu nga.
Ah, loolu moom dëgg la.
Boole ñi nga dëkkal.
Waaw.
Kon mu nekk
Mu ngi dépendre aussi ci nga bëgg a nekk lébu. Di nga ci gis ku papaam nekk lébu te xëy na du ko bëgg.
Moo tax ma ne bu fekkee ne sa papa lébu te nga bëgg a nekk lébu.
Voilà, nga bëgg, voilà.
Loolu moo tax ma lu muy sant Corée.
Loolu
lu muy sant bari. Li ñuy wax ci tubaab naan la patronymie n'est pas exclusive.
Moo tax ma dégg Jean Paul Dias di réclamer que moom lébu la. Dinaa ko
Waaw, moom da ko doon café.
Ah, da ko doon café, ah d'accord.
Da ko doon café. Mais mooy wax nag ne loolu yëpp moo tax comme Ndakaaru la, ñi fi nekk ci ay cadre ci wàll wu nekk, médecin, pharmacien, ñu dajale. Ba gis nga, bu neexee Yàlla, le 23 bi juillet bi di ñëw, ci la ñuy créer la grande mutuelle de santé du Cap-Vert.
Incha Allah, le 23.
Le 23 juillet.
D'accord.
Xam nga yëpp ay façon liggéey la yoo xam ne yu war a tax ma taxaw ci.
D'accord. Alors man nag bëggoon naa xam ba xam dafa dem, maanaam responsabilité bi ci collectivité lébu bi, lan moo ci indi rek, maanaam col gi ni ngay solo, lan la ci da koy mandargaal wala lan la? Alors que benn grand sëriñ boy town, comme ni nga ko doon waxee, ñu xalaat ni peut-être mën nga ñëw ak costume wala nga ñëw ak sax bretelle. Waaw, ñu ngi doon xaar loolu peut-être.
Waaw, dinaa ci egsi, dinaa ci egsi, ah, parce que gis nga dimanche bi passé. Le 29 juin, dama sol sama costume ba bugg a dem vote, sama soxna la ngaamu ci.
Ah bon?
Waaw, ne ma doo fi sol costume. Ma ko lu tax? Mu ne waaw, mais xam nga vraiment nañ lay xool. Maa ko daal soxna si, costume yi ma yor ay costume griffé la.
Ah d'accord.
Mënu ma ko Oui, mënu ma ko sànni.
Costume valeur la. Ah d'accord.
Te mënu ma ko wante, foog ma koy sol. Ah bon, lii dafa fekk rek ay mandarga la, mais ni ma ko waxoon ci jëkk ba, gis nga naar yi dañuy sol seen yëre aada, di sol seen costume. Ah kon dama koy sol nii parce que ndax war naa ko sol, ñu wane rek ne ci suñu aada la woon, du dëgg, mais daaxuwul dara parce que xam nga dàll yi ma sol bokkul ak ay marakis ak yeneen ak yeneen. Te dama koy samay façon bopp tamit, du ma teg la ay manteau dara yoo xam ne day def 40 degré ci biir ak.
Ok, tàngaay bi mën la sonal. Alors donc ñu waxtaan, xam naa ni wàllu collectivité bi dinañ ci waxtaan. Li ko waral mooy coow li ci am dafa bari. Bi ngay nekk ci bopp bi ak ba tey, daanaka coow li moom moo ànd ak sa pal. Mais dinañ ci ñëw. Mais comme dama bëgg ñu aborder question yu gën a national. Parce que Sénégal ñëpp nekku ñuy lébu.
Voilà, moom Loolu sax moom gën a
Sénégal ñëpp itam. Voilà, d'accord. Alors donc ñu dugg ci wàll boobu. Loolu dafay tax rek muy situation bi nga xam ne ñoo ngi koy dund ak ni ñu doon waxee la grande muette. Maanaam ñi nga xam ne ñooy policier wala gendarmerie. Temps yi yaa ngi dégg sortie bi nga xam ni moo ko jiitoon, muy bu police. Te du n'importe qui nag moo ciy génn. Parce que bu dee la police, commissaire la woon. Tey jii gendarmerie, colonel la. Te ku ci nekk li ngay wax lu doy waar la. Alors fan la askan wi jëm bu fekkente ni ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppe woon ni ñoo war a noppi, tey ñoo yor wax ji, ci dem bay bind livre, ñoo xam ne demuñu à la retraite? Bi ko Cheikhna Keita di def, demul retraite. Bi ko Abdou Aziz Ndaw di def, demul à la retraite. Lan nga jàpp ni moo war a mën a jur loolu ak fan la jëme réew mi pour yow?
Waaw, xam nga dafa am ci réew mi lu fi soppeeku presque ci 10 at yi ñu génn, wala loog 12 at depuis 2000. Mooy benn bi jéebaane nit ñi, benn bi téesante, benn bi boolante, tuumaalante ak sosolante. Mu mel ni ñu ko fi def yépp, boo ko seet dafa dem ba ci politique bi, mel ni léegi bala ñuy naan mun nga nekk politique rek, ay wax ju ñaaw, sulli ay boot ak wax. Ba mu daj réew mi.
Mais nga baal ma de, grand serigne, parce que loolu aussi boo ko waxee day mel ni guléet la fi, te ñun laata ñuy juddu, lu bari ci politique lu rafetul xew na fi. Bu dee ci xeex, bu dee ci xaañante, bu dee ci tasay kër. Loolu aussi xewoon na fi.
Mais ndax
Donc boo ma bëggee waxee noonu ne ma lu bees la fi, daf may jaaxal aussi.
Naa la ko waxee noonu.
Waaw.
Ndax ni mu maasee léegi melewul noonu bu njëkk.
Jamono aussi.
Pardon, mu ne?
Ma ni jamono, tolluwaayu jamono.
Mais oui, mais parce que Non, ah alors léegi ma lay wax ne la soo gisee lii nga ne dafa am police, am armée.
ci nouvelle technologie.
Yaa ngi wax ne nit ñi nekkuñu retraite di wax, kon dafay mel ni bu ñu xasee ba nekk retraite war nañu mën a wax.
Ah, ci lañ leen sax gën a mën a may sañ-sañu. Lu ñu mën a wax sax ñu wax seen xalaat.
Waaw, xam nga.
Boobaa sañ nañu wax seen xalaat.
Mbir mi daal, mbir mi nga xam ne moo xew, su fekkee dëgg la, c'est grave. Bu dul dëgg, c'est grave.
Loolu moom kenn waranteewu ko.
Ñaar yëpp.
Waaw.
Bu mu ci doon, c'est grave.
Waaye
Ndax Hein?
moins grave ñàkku ci peut-être. Moins grave ñàkku Ah
Amu ci. Amul moins grave fenn parce que.
Yaakaar nga bu dee dëgg la, c'est moins grave la, bu dee dëgg la, parce que dëgg aussi yaakaar naa ñu wax ko, c'est même si Mais moins grave du ci ñàkk.
Dama ne bu dee dëgg, c'est grave. Loolu mooy moins grave.
Non, dama ne bu dee dëgg, bu dul dëgg.
Waaw.
Mais bu dee dëgg la kay, peut-être xaw na grave na, mais grawul trop parce que dëgg la. Kulil xaq walaw kaana muran.
Non, dama ne bu dee dëgg li ñu wax, bu dee dëgg.
Waaw.
C'est très grave que ci corps bu mel ni gendarmerie lu mel noonu am fa. Loolu laa moo dama ne c'est très grave.
Ok.
Su dul dëgg tamit, c'est grave parce que dañoo wax ne Abdoul Aziz Ndaw colonel la. Xam nga colonel mooy grade bi gën a élevé ci armée. Général dañ lay nommé. Kon ku toll noonu, su waxee lu dul dëgg, musiba la. Su dee dëgg, musiba la.
Dëgg la.
Kon ci ñaari fànn yëpp, li nga xam ne moo am mooy gàkk-gàkk bu dal ci Sénégal, boo xam ne ci biir armée dina jafe ñu fóot ko ba mu set. Kon man dama jàpp ne lu mat a taxaw la, lu mat a taxaw la.
Am na lu ko jiitu aussi, muy police.
Waaw, boobu sax xam nga. Boobu bi mu amee, xaaral, boobu bi mu amee, bu ma fàttali ko diggante bi Keita di wax ak bi ñuy sanctionné ñoom Mbengue, même bu dee provisoirement, matul 2 semaine. Am déet?
Effectivement.
Loolu bi ko président def doon wane ne taxaw na ci mbir mi. Waaw, nañ ko jox àpp bu mel noonu, seet ndax dina def lu demee noonu. Su ko defee Sénégalais yi xam ne moom mooy président de la République, mooy chef des armées. Ñu seet naka la ko moom di àttee. Parce que loolu moom foog ñu àtte ko.
D'accord. Alors, mais est-ce que yéen du leen tiital, yéen ñi nga xam ni am na ay jamono ngeen occupé woon ay responsabilités? Par exemple, yow nekk nga fi ministre, nekk nga fi directeur général. Ndax yu mel ni nga xam ne dañuy sulli ay mbóot, du dem ba tiital leen ci dara mën na leen dab ëllëg, muy yow, muy sa morom? Est-ce que loolu mënul am lu muy tiital?
Xam nga Wax mooy andi wax.
am lu mën a jur.
Dama ne, est-ce que ñun suñu jamono yi amoon na fa ba mu ciy tiit? Parce que man ci li ma gis ci journal bi, waa ji nee na Waly Faye bi mu fi nekkee nit ko jubla woon. Moo ko wax de, ne Doudou Diop nit ko jubla woon, suñu jamono la. Ne général Gomis ko jubla woon. Xëy na suñuy jamono, parce que tamit da ngay bàyyi sa xel ne Abdou Diouf moo doon président de la République. Lii ma lay wax nii tey, Abdou Diouf dafa xam ne, en tout cas ci li ma gis mu ko daan doxale, am na yoo xam ne daaw ko toléré ba ñëpp xam ko.
Muy lan?
Ay affaire yu bari ci sàggane liggéeyu état bi, ci jalgati ak yu demee noonu. Kon man yaakaar boobu ba kër bi ñuy génne ay këyit ne lu mel noonu amoon na ci jamono Abdou Diouf ba nit ñi war cee tiit. Ah, kon nag su doxee léegi ba mu am, dañu war a fexe ba situer responsabilité, comme ni ñu koy wax ci tubaab, xam kenn ku nekk li nga ci def ak loo ci deful. Président bi taxaw ci, parce que ci moom la tombé. Ñaar yi fi am muy police, ci moom la tombé, mu jëloon ci taxawaay ci ba police ba ñëpp rafetlu ni mu taxawee. Bii tam ni ñu ngi koy déglu. Parce que àtte bi nekkul ci loxo kenn lu ci loxo. Mu ngi noonu.
Léegi li ngay lan ngay xaar ci moom? Maanaam ni mu doxalee woon ak la police, loolu ngay xaar? Parce que boobaak léegi aussi mi ngi am 3 fan. Kenn déggagu ko. C'est vrai que mën nañ ko may temps li nga wax.
Ah oui.
Mais lu mel ni, est-ce que yaakaar nga ay 2 fan, 3 fan, 24 heures, 48 heures?
Non, ci dëgg-dëgg, xam nga tamit kilifa du gaawtu. Te it daf ci bari loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñun dañu yàgg ci biir état, li nga xam ne dañu ko jàngal mooy dafa am mbir yoo xam ne bu ñu da nga koy naal ne tekk di déglu li olof yi naan su ko ne tekk tekk woon la yoon. Su ko defee doo topp ñoom Papa Ngañ, doo topp waxatu grand place yi. Pëtëm pëtëm yi. Kilifa dafay tey ndax bañ a juum, parce que dafa am njuumte yoo xam ne su ko état defee dootu ko mën a dabu. Moo xam ne ngay tooñ nit ki, gàkkal ko loo xam ne dootu ko mën a, wala leneen ak leneen ak leneen yu demee noonu. Kon moo xam 2 semaine wala un mois ba mu dajale yëpp, ba xam ne am li mu wax lu ko wóor la, ba xam ne bu ci taxawee kenn du am foo jaar.
Mu doog a jël ay décision.
Waaw, loolu moom du affaire 2 fan, du affaire 3 fan, du affaire 4 fan. Xam nga loo koy woon, mais affaire police bi, bu ñu demee ba ci biir, ñu ngi naan ñuy dàq waruñu leen dàq. Loolu kan wartu ko dara. Kon foog mu ànd ceeg tey, ànd ceeg dal, seet ba seetaat ko. Am na ay service am, am na ay nitam, am na ay këyitam, mu seet nag fan la war a teg tànkam. Ba nga xam ne bu ëllëgee, bu jëlee ab bu tëralee ab atte, kenn du ko dab ci dara.
Voilà, honorable député, ci leneen loo xam ne dañ ciy dugg, muy génn boo xam ne génn nga ko bu yàggul ci benn interview ak Le Populaire. Dama ciy jukki rek benn wàll boo xam ne dafa soxal ñi nga xam ne ñooy askan wi, mu aju itam ci mandat présidentiel. Ci mandat boobu da nga wax ni naam kii di Macky Sall, président de la République, li mu wax mooy 2017 foofu la mandaam di yem ci 5 at. Yow nga ni gisuloo loolu, gis nga 2019, kon mu yóbbu ko ci 7 at. Wax jooju nga xam ne yow yëkkati nga ko, ndax bu doon yow la di nga ko gisee noonu? Ndax yore am réew, wax ak say nawle, tënk sa kàddu ci 5 at, xalaat ni lu war a mën a génn la, ndax jàpp nga ni bu doon yow la, atte boobu nga atte nawle boobu di nga gisee noonu yow?
D'abord, bu doon man, dama dul wax ne damay wàññi mandat bi, parce que Macky Sall fi mu jaar, benn président Sénégal mosu faa jaar, nekk ministre, ministre de l'Intérieur, nekk premier ministre, nekk président assemblée, dokk nekk président la, moom rek moo ko fi am yoon woowu. Kon man su ma doon moom, dama dul jël engagement di wàññi mandat bi. Xam nga lu tax? Parce que man ci li ma xam ci ni état di doxe, état bu mel ni Sénégal amul benn président boo xam ne ci 5 at mun nga fi liggéey loo teg ci loxo nit ñi, mënul.
Malgré ni nga décrire léegi nii fi mu jaar yëpp.
Waaw, moo tax waru ko Waaw, moo tax ma ne waru ko woon wax, xam nga.
xam état la. Waaw.
Dama lay jox ay firnde.
Mais da nga ni nekk na ministre, nekk na président Assemblée nationale, nekk na premier ministre.
Moo tax waru ko woon wax, xamul tax waru ko woon wax.
Am na keneen ku jàpp ni looloo waroon tax nag mu war ko wax, parce que war na ko mën a def ci 5 at.
Non, xam nga, boo seetloo mbir mi fa mu jógee. Ca ba ñuy campagne, fa ñu yaakaaroon ne fa la doole ji nekk pour mën koo gunge, moo ñuy def ci assises yi, muy M23. Ñoom ñëpp li nga xam ne dañu ko tegaloon ne ku bëgg ñu jàppale la, lii ngay def mooy defaraat institution yi, maanaam kuréel yi ngànk réew mi, li président la bi di toog ci réew mi, ñu yamale ko 5 at. Bu ñu ko yamalee, benn président dafi am lu ñaari mandat. Yooyu yëpp ñooñu taxaw nga bëgg ñu jàppale, nga ànd ak ñoom ci loolu. Te ñu bari ci ñooy wax loolu, li nga xam ne ñun xam nañ ko. Ba tax man mbir mi dama ci sant Yàlla, parce que bi ñu falee président Macky Sall, ñu teg ci 3 weer wala 4 weer, dañ ma invité RTS Opinion.
Opinion, waaw.
Ñu laaj ma lan laa xam ci mandat yi, ma ne d'accord ma ci.
Non, Opinion c'est à Walfadjri. Peut-être point de vue.
Point de Point de vue, hein.
Point de vue ak Voilà.
Point de vue ak Oumar Gningue. Voilà, Point de vue ak Oumar Gningue. Moo wax leen ne man d'accord ma ci ñuy wàññi mandat président de la République 5 ans, ndax su fekkee ne président de la République bu Sénégal bu fi toogee dafa war a liggéeyal Sénégal, ñu ne dafa war a tabax hôpital, dañu war a defar ay aéroport, dañu war a defar ay tali, ay lycée yooyu yëpp, te li nga koy defaree amuloo alal ji, da nga koy uti Banque mondiale.
D'accord, allez-y.
Da nga koy uti Fonds monétaire. Da nga koy uti Europe. Ñooñu charte yi ñu tëral pour jàppale la, amu ci benn projet bu benn président Sénégal mën liggéey ci 5 at. Ndax diggante bi nga naan li ñuy wax naan idée de projet. Nga ne man dama bugg a defar autoroute Dakar Touba.
Mais boo ko amee ci sa programme nag, avant que ngay nekk candidat, am nga ko ci sa programme téye.
Te amuloo xaalis bi. Xam nga problème bi du am programme bi. Sénégal li ñu war yëpp xam nañ ko. Li koy faj yëpp xam nañ ko, mais amuñu alal ju ko def. Xam nga boo jógee toujours naan la Sénégal mbay mi mbayum nawet rek la, dañu def culture irriguée. Ñëpp xam nañu ne culture irriguée la, mais amuñu xaalis bu ñu ko defee. Ñëpp xam nañ ko, mais amuñu xaalis bu ñu ko defee, da nga koy uti.
Da nga Xaalis bi daf fi nekkul wala dañ ko deful?
koy uti. Nekkul, mais li tax nga koy lebi moo new fi. Te ñooy lebal, doo dem rek leb leen damay defar hôpital, ñooy am. Soo nee dama bugg a defar, dañu naan bindal, nga bindal yónnee Banque mondiale. Gis nga di ngeen ni ko bind ba ngay tontu 3 weer dina ci am. Ñu ne projet bi de baax na, wante ndax ñuy def environnement jàng nañ ko, ñuy def lii jàng nañ ko, géographie, nga ne waaw, tontu nga delloo leen, ñu répondre la. Ñu ne léegi d'accord nañ ci projet bi. Nga defar projet bi ministère des Finances. Soo defaree projet bi yónneewaat leen, ñu def la avis de non objection wala ñu def avis d'objection, delloo si la, nga tontu leen. Bu yooyee pare, ñu ne defal dossier d'appel d'offre. Gis nga dossier d'appel d'offre, boo ko defee ba pare, ñu yónnee, boo ko yónnee Banque mondiale, ñu yónnee ko financier yi, yónnee ko environnementaliste yi, écologiste yi, géographie, delloo si la, ne la sa appel d'offre corriger lii, corriger lii, corriger lii. Gis nga loolu dina nga jël 2 ans. Su paree nga def appel d'offre. Soo defee appel d'offre ba pare, bàyyi ngañ gañe ko, Ablaye Matar contre def bind ne d'accord ma. Ba kenn mu nekk 2 ans et demi. Waaw, bu fekkee projet bi ngay tabax ci boppam, defar tali bi nekk 4 ans, foo koy defaree?
D'accord, alors.
Alors loolu moo taxoon ma ne man d'accord ma, muy benn première raison, muy première raison d'accord ma. Deuxième raison.
Mais projet yi mu fi fekk nag, xanaa am na ay projet yu mu fi fekk aussi. État ak état moom ak wéel lay laaj.
Waaw, mais bu fekkee ne ay wéy la sax, président bu nekk li nga wax sax yaa ko wax, da nga am sa programme bopp boo xam ne boo koy projet ki nga remplacer.
État nga fi fekk.
État
bu dee ci wàllu santé, bu dee ci wàllu école, bu dee ci wàllu leneen, am na loo fi fekk.
Waaw, xam nga.
Rawatina ci état boo xam ne yow nekkoon nga ci ministre, nekkoon nga ci nangam sangam, nekkoon nga ci nangam sangam.
Mais xam nga moom bi mu nekkee ministre, nekk premier ministre, mais programme mu Abdoulaye Wade la doon doxal. Du noonu bi muy présenté wu, mais présenté wu programme Abdoulaye Wade. Moustapha Niasse présenté wu président Abdoulaye Wade, Idriss Seck ak kenn ak Tanor, ku nekk sa programme bopp nga andi. Du dëgg? Kon soo ñëwee toog naam, su fekkee fekk programme boo xam ne lii war naa ko eggali, yow lii nga tëral da nga koy wéyal. Parce que li ngay wax ne am na loo xam ne ci programme Abdoulaye Wade mu ngi ci, boo xoolee le PSE bi ñuy wax, xam nga dañuy jóge Paris.
En tout cas waa PDS revendiqué nañ ko PSE bi.
Attends, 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 pour wax la rek. Xëy na ñi xamul xamuñu, mais ñun ñi xam xam nañu. Xam nañ jóge Paris.
Ñu toog 3 weer, ñu ne PSE déjà 600 milliards dugg na. Mais 600 milliards fekk na mu nekkoon ci pipeline projet Abdoulaye Wade.
Fekk na ko fi, waaw.
Moo tax mu dugg ci. Mais ñi xamul xamuñu, dañu foog ne lu bees la. Te ñi fi toog duñ ko wax. Alors kon programme bi nga xam ne moo tax programme bi président bu bees bi teg, su fekkee ne day uti xaalis bitim réew, mënu ko def ci 5 at. Ñaareel bi. Mais mandat président de la République. Mais suñ koy yokk lu ñu koy wàññi, nañu laaj Sénégal lu ñu ci xalaat.
Dëgg la.
Parce que luy ndeyu Macky Sall dafa bëgg a wàññi mandat bi 5 ans, mu engagé avenir beneen président di ñëw.
Parce que moom rek la mandat bi concerné ah.
Mais exactement.
Waaw.
Kon nag su ko naree wàññi, nañ dem référendum. Bu Sénégal la ñun léegi bëggatuñu suñu président am 7 at, na am 5 at, ñu def ko. Te gis nga ñoom ñu ko def, toppandoo lañ ko def. Dafa am ñaari affaire toppandoo Sénégal dañ ko war a bàyyi. Benn bi mooy dañ naan président bu nekk mandat moo ëpp deux mandats. Foo ko teg? Présidente Allemagne bi, ndaw sa fa nekk actuellement. Bii mooy troisième mandat bu muy defu tegle. Mais booy liggéey liggéey bu baax, nit ñi bëgg la, bu la nee ñu falaat la 4 ans. Du dëgg? France bi ñuy toppandoo ci 5 ans yi, France ñu ci bëgg a génn parce que xam nañu ñoom lu ñu bari alal, am ay cadre, nekk Union européenne, am na projet xam mu ñu ko nekk ci 5 ans. Kon man d'accord, au-delà de Macky Sall, ñuy wàññi mandat président de la République du Sénégal parce que du liggéeyal réew mi. Bi ci des mooy président boo fal, donte ñu doon dafay baax, dina passé un an di ko càmbar, di ko càmbar ba tàddal boppam, tàllal réew mi.
D'accord, alors léegi.
Léegi nag naka?
D'accord, léegi non, man kay wax ji mooy fi mu nekk nii mooy li nga wax yëpp dëgg la ci bu fekkente ni comprendre naa li nga wax bu baax, mais li ma ci bëgg a laaj mooy fi mu nekk nii béy wéy na mbuus, maanaam béy wéy na mbuus mooy.
Naka?
Non, dafa yëkkati kàddoom, àdduna dégg ko. Mu campagne ko, wax ko ci réew mi, wax ko ci bitim réew. Ne 5 at yi ci laay yemale suma mandat. Loolu féete na boor. Ci li ñu jàpp. Alors bu fekkente ni loolu am na, ndax jàpp nga ni yow yéene boobu nga wax que ni 2019 nga gis lu war a mën a am la, wala bu amee itam jàpp nga ni luy logique lay doon?
Waaw, man xam nga Sénégal dañoo ay wax waxet, loolu moo andi tey ji ay coow su Macky Sall naree xëy ne la ma waxoon génn naa ci. Mais man Ablaye Makhtar, la ma waxoon masuma ci génn, mandat président Sénégal war naa jéggi 5 ans. Moom nag naka la ci mën a génn? Loolu mooy coow li. Loolu mooy coow li parce que léegi su fekkee ne dañu ne.
Bu doon Ablaye Makhtar la ba mu juumoon ba wax ko, bu doon Ablaye Makhtar ba mu juumoon ba wax ko, nu muy def?
Non, du ma man du ma juum.
Non, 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 nit ku dul juum amul.
Non, lii du ci juum.
Non, nit ku dul Juum amul.
Non, gis nga bàyyi lii.
Bul ma ni du ma juum.
Non, lii.
Waaw.
Lii. Du ma ci juum.
Non, bu ci amoon laa wax, ba nga yëkkati ci sa kàddu ba pare.
Du ma du dama ko dul wax. Dafa am yoo xam ne xëy na man école politique bi ma jaar ak sama kër ki ma jaar ak ki nga xam ne dama ëpp li ma nekk ak moom muy Abdou Diouf. Abdou Diouf amul loo koy wax te du ko jàppal idda. Boo seetloo ay Tanor Dieng ñu naan toujours, parce que Tanor tam loolu la jël ci Abdou Diouf, du gaaw a di jël ay décision. Loolu tubaab la pancratinisation. Bu dee ñu naan il faut savoir pancratiniser, mooy dafa am yoo xam ne da nga koy teelu de sorte que bu doon man du ma ko def. Léegi ma wax la benn mbir: Macky Sall fi mu nekk dafa tàggatémbe. Xamul tax su jëlee loi bi ñu andi ay pexe ne loi constitutionnelle la, yóbbu ko Assemblée nationale. Ay député bi suñu bañee, dañu moo leen ko sante. Dañu moo leen ko sante, mu andi coow ci dëkk bi.
Bien sûr.
Or man.
Te askan wi sax mën nañu taxaw bis boobu Assemblée nationale di leen déglu.
Mais bien sûr, mun na andi coow.
Mu indiwaat 23 juin, taxaw buntu Assemblée nationale di déglu député yi lan la ñuy wax.
Mais bu boobaa man Ablaye Makhtar damay voté waat contre, mais man bokk maak ñoom parce que wax naa li tax d'accord ma ci. Muy benn. Léegi li nga xam ne.
Da ngay voté contre 5 ans.
Ah oui, damay voté contre parce que au-delà de Macky Sall, on suñu dëkk bi la wala ñu war a fooye. Amul benn chef d'état laa la wax.
Parce Parce que da nga amul ambition présidentielle peut-être.
ci Afrique. Non, dama ne su ma ko amoon sax du ma ko def. Mais di bàyyi ngañ, dama lay wax ne bu fekkee dañu bëgg a liggéey réew mi, dafa am loo xam ne ñi ñëpp dañ ciy d'accord. Ñi nekk ci nguur gi tey, ñi ci jóge ak ñi ko bëgg a yor. Amul benn président, dama koy wax ci kaw, ñu def ko débat technicien, génne projet par projet. Xoolal projet Ablaye Wade yi. Yi ci yëpp ci deuxième mandat bi ñu ko eggale. Du dëgg? Waaw, luy ndeyu Nga bugg a yow wàññi sa mandat, bugg a wàññi mandat président bu ñëw, bu fekkee loolu dañu dem référendum.
Waaw, référendum bien sûr.
Waaw, li bu ñu waaw, moom laay wax, bu ñu nee dem référendum. Léegi su fekkee ne loolu fi nekk, nañ dem référendum. Su ko defee léegi waa partem, su fekkee d'accord ci ñu campagne ne Sénégalais yi bu leen wàññi mandat président. Waa M23 yi, waa assises yi def campagne yi nañu wàññi. Ñu bëgg ñu wàññi, su ko defee Sénégalais àtte ñu. Suñu bu loolu nag su amulee, lii nga xam ne intellectuel yi moom la ñuy bañ, su fekkee amul moyen technique, moyen politique moo ci des.
Loolu mooy lan?
Mooy Macky Sall démissionné, présenté waat. Su fekkee amul moyen technique te xam ne moom loolu bëgg.
Maanaam bu jàllul Assemblée nationale, jàllul ci référendum.
Dafay démissionné.
Boobu solution moo am.
Ñu xam ne moom maa waxoon 5 ans. Léegi bu ñu demee ba mu des 3 mois, ñu ko constitution prévoir, mu démissionné, présenté waat, parce que y aura pas de moyen technique, ce sera le seul moyen politique. Mais ça, c'est pour lui, mais ça ne change pas, du changer dara ci li ma gëm.
D'accord. Alors, mais yow jàppaloo ni ñaari mandat 5 ans muy 10 ans, loo yéene war nga ko mën a def ci réew 10 at?
Soo amee alalam, man dama lay wax ci encore une fois, dama jël exemple madame Merkel.
Angela.
Angela Merkel bi nga xam ne moo yor Allemagne. Barke Dembo Ndiaye lañ ko falaat. Kon limitation de mandat, peuple bi mooy limiter mandat yi, mais pas la loi. Man loolu laa gëm. Soo amee un bon président. Mais Sénégal gii, rawatina Sénégal fii, xam nga ne ku fi liggéey dootoo fi toog. Kon nañu bàyyi mandat yi ni mu toll. Nañu def ay toppandoo la.
D'accord. Alors, au-delà de ça, man bu ma liiree ci sa kàddu, dafa mel ni daal yow da nga tirer chapeau kii di Macky Sall ci gouvernance am. Parce que bu fekkee non si, parce que Assemblée nationale, bu fekkente ni ñëw na fa ak mandat bi, da ngay voter les 5 ans, les 7 ans yi au lieu de 5 ans yi. Kon bëgg nga mu continuer. Alors, une fois que mu kon nga jàpp ni dafa war a continuer kon.
Attention, attention, attention.
Waaw, jàpp nga ni kon.
Déedéet, xoolal, bàyyi ngeen.
Waaw.
Ma ne li ma wax. Nee naa la.
Waaw.
Du caageenu Macky Sall continuer wala gàttal mandat.
Waaw. Allez-y, waaw.
Du caageenu mu Xam nga Dañ koy wax ci ay tubaab.
Sa micro lay xool rek, waaw. lay xool foofu.
Man dama am ay principe.
D'accord.
Principe buy tëdd, doo xool nit ñi.
D'accord.
Moo tax man dama ne li ma dafa jéggi. Dafa jéggi.
Waaw, baal ma ñu xool sa micro en attendant ñu def benn kii, en attendant ñu dellu siwaat ci micro bi.
Trop c'est trop, mbir mi dafa ëpp léegi.
Audit yi d'accord naa ci. Bu mu ci jógee du auditer samay doom, ñaari doom yi nga xam ne liggéey nañu gouvernement.
Procédure la respecté, dañ ma song, ma dóor ay coup de sommation.
Mooy ki la bëgg a rey, yow yaa ko ëpp droit, kon mën nga koo rey.
Mandat bii nga xam ne moom lañ may fale, mandat 7 at la, danaa ko yemale ci 5 at ndax li ñu
Alors yaa ngi dégg d'ailleurs voix Macky Sall moo nekk noonu ci générique bi, mi ngi wax ni mandat biñ ma fale 7 at la, mais dama koy def 5 at.
kon Dégg nga, ma ne wax na ko Dakar.
Waaw, wax na
wax na ko France sur le perron de l'Élysée. Wax na ko Chine. Bindaat na ko.
D'accord.
Mais dama lay wax ne man li may wax.
Waaw.
Xam nga ñun ñëpp bu ñuy politique, li nga xam ne moom la war a jiital mooy intérêt Sénégal, naka la ñuy def ba liggéeyal Sénégal.
D'accord.
Man li ma gëm.
Non, man kay li nga ni 7 ans yi na dem.
Waaw, non, mais 7 ans yi du wax naa lu caageenu Macky Sall. Dama la wax ne la amul benn président bu mën a liggéeyal Sénégal lu ñu teg suñu bët ci 5 at.
D'accord.
Xoolal, jël aéroport Blaise Senghor, kañ lañ ko tàmbali? Mënul sotti.
Blaise Diagne.
Astafurlah, Blaise Diagne. Sotteegul.
Dëgg la.
Seetal hôpital yi fi doon tabax, pareegul. Autoroute yi ñu fi annoncé, pareegul. Xoolal PSE bi ñuy wax, le plan Sénégal émergent, ah. Dégg nga, soo jëlee le plan d'action prioritaire, nga xam ne sur 5 ans la, mais PSE 35 la, c'est pour 2035.
Effectivement.
Ah, foo koy defee? Man wax naa li may wax pour ñu yokk mandat yi du caageenu pour Macky Sall toogaat fi 2 ans bañ fi toogaat.
D'accord.
Dama bëgg ñu wax dans l'absolu.
D'accord.
Ñu ne président bu bëgg a liggéeyal Sénégal, dañu jàpp ne 7 at nga fi def. Soo liggéey lu baax ñu falaat la, soo liggéey lu bon ñu wàcce la.
D'accord, mais tey jii bu falaat koy jotoon. Bon, politique nga, C'est vrai que yoroon nga parti politique. Bi nga ñëwee ci jiite collectivité lébu bi, ci nga ko dénk, ci nga joxe parti boobu. Mais néanmoins aussi ci sa expérience politique, tey fii réew mi toll, li fi xew yëpp gis nga ko, ñu ngi presque ci 2 ans et demi, ñetti ministre, ñetti premier ministre, traque bi nga xam ne yëkkati woon nañ ko fii, gis nga fi ñu toll, ñu ngi dem ci procès bu Karim Wade, dégg nga mise en demeure bu Abdoulaye Baldé. Alors loolu yëpp ak li nga xam ni moom nga fi dégg, loo xam ni waxuma la ko, lan nga ci mun gis ci bilan bu ñu mën a jàpp?
Xam nga, bilan wu président ak président bu mën a doon, gis nga bi ñuy campagne, waxoon naa ne benn président rek moo mën a wax li mu nar a def mu wóor ko, mooy ki fi nekkoon, parce que xam ne li nekk ci biir. Gis nga, poste boobu mas a yor ci Sénégal te nekkoo président de la République ak feneen, doo xam lu nekk ci biir. Kon Ablaye Wade rek moo li mu doon engagé moo ko xam, parce que mu ngi ci biir. Muy Macky Sall mu sax kenn xamul, kenn masul nekk président. Moo tax France dañuy wax naan entre le bar de l'Élysée, fi nga toog dans sa café, et le palais de l'Élysée, y a tout un monde. Soo toogee ci bar bi, la neex nga wax, boo demee palais de l'Élysée fekk fa buy. Kon tey jii li ma xam mooy Sénégal yi li yitteel mooy am liggéey. Ñi am liggéey am payoor bu baax mu sax. Loolu mooy ñi liggéeyul.
Ndax yaa ngi koy gis loolu?
Damay lim. Pour wax la bilan bi ci li tubaab yi, c'est un faisceau. Mbay mi. Sama benn xarit bu nekk Nioro Alsaan nee na ma la mu bayoon daaw ba léegi génnuñu ko ren.
Ah, loolu day doy na waar.
Ñoo ko wax.
Ah, bien sûr.
Xam man génnu ma Dakar.
Effectivement.
Du dëgg. Nga teg ci université. Ak coow la fa nekk.
Bien sûr.
Du dëgg. Problème de santé yi fi nekk. Du dëgg. Waaye yooyu bu dajee ci ngay natt ndax bu may demati campagne, fan ak fan laa war a seet ne fii dama fa néew doole, ma def ko fa.
Bi nga nattee ba pare, loo ci gis yow?
Mais man li ma gis mooy lii su wéyee, président Macky Sall moo xam 2017 lay def wala 2017 dina am ay jafe-jafe.
Lii bu wéyee.
Waaw, lii bu wéyee. Ndax gis nga, dafa am loo xam ne ci réew su xasee ba taxaw, fokk nga wax ak waa réew mi.
Muy lan?
Benn, fokk ñu xam ne Sénégal, président de la République, kër diine yi, ñi nga xam ne ñu am kàddu te yoruñu kër diine yi nekk ci réew mi.
Kilifa aada yi.
Bu ñu kilifa aada yi sax, am na élément de société civile yoo xam ne du ñu ay kilifa aada.
D'accord.
Am lu ñuy wax ak ñoom ba nekk bu ñuy tëral mbir nga xam ne dugal nga ci sa làmmiñ, mën nga cee wax.
Da nga gis ne doxalewul noonu moom.
Ci projet yu bari, projet yu bari, te loolu lu ñu war a dabu la. Kon dama jàpp ne su fekkoon ne élection yi ñu génn.
Li nga wax ni ça n'a rien à voir ak dialogue politique de ah.
Non, mais c'est que le dialogue politique, xam nga Sénégal li ñu bëgg a dialogue politique mënul sotti. Dialogue politique boo xam ne séddoo ay poste du tax kenn avance. Bu ñu dialogue politique, dañuy seet li nga xam ne moo itteel réew mi, ñu seet.
Ba ku ne dellu ba pare, ku ne dellu sa place toog.
Waaw kay, ñu seet naka lañ koy bokk liggéeyee. Maanaam léegi dañuy wax ne problème de sécurité, problème de la Casamance, le problème des institutions, problème mandat président de la République, lii ak lii ak lii, ñun ñëpp d'accord nañu ñooñu ci war a bokk ànd, ku fi ñëw da nga koy continuer. Mais dialogue politique boo xam ne lu ñuy wax institution yi, mandat président, dissoudre assemblée, boo tax loolu dialogue, loolu du avancer lu réew mi. Du dëgg. Ma lay wax ne man li ma gëm mooy situation école bi ak université feek 25 ans su demee nii, ku fi nekk président bi mbir ngay jàkkaarloo at moo xam ne at mu jot nga dugal ñaata bachelier, amul foo leen dugal. Professeur yi doyuñu ci lycée yi, doyuñu ci université, université yi doyuñu, état bi amul bourse. Ku fi nekk président fii ba 2035, même problème ngay am. Loolu mooy loo xam ne ñun ñëpp dañu ci war a toog liggéey ci, ànd ci waxtaan.
Mais professeurs yi, boo nee doyul, dafay jaaxal ñu bari, parce que ay jamono yaa ngi dégg ay professeurs yu doon laaj ñu orienté leen. Ñu orienté, par exemple ñu recruter leen ci fonction publique. Dégg nga fi ñoo xam dem nañ ba ci def grève de la faim. Alors donc loolu dafay poser problème. Donc dañu mën a jàpp ni professeurs yi peut-être ñi ngi fi, mais li ngay wax ni xaalis bu ñu leen mën a fayee wala xaalis moo nekkul ci biir réew mi.
Moo xam nga léegi mooy li ñuy wax ay choix prioritaire, maanaam seet lan moo la gën a itteel Li fi ne nga dugal ko ci. Bon, xam nga dañuy wax ni Ablaye Wade defar na ay tali, ñu rafetlu ko, mais jamono bi ñuy def xaalis bi ñu defaree tali yi, boo seetee li mu jar yëpp, xaalis bi ñuy defar aéroport international Blaise Senghor.
Blaise Diagne. Blaise Diagne, AIBD, waaw.
AIBD. Xaalis bi ñu ko defaree, ndax boo aéroport Dakar nekk fi, mënu ci woon tabax ay hôpitaux, mënu ci woon tabax ay université?
Effectivement.
Loolu mooy wax ji. Mais moom loolu moo ko gënoon itteel. Du dëgg? Loolu formé ci ay professeurs, defar ci ay hôpitaux. Alors loolu bu ñu topp ci choix wu président yi. Léegi soo jëlee beneen secteur, muy secteur u agriculture, soo jëlee secteur u accès à l'eau potable, yooyu yëpp ay problèmes yoo xam ne kenn ku nekk boo ci tolloo. Sooy loolu ngay seet.
La ca Ñor way moom ngay seet.
Moom ngay seet.
D'accord. Alors wax nga secteur eau potable, ndox mu ñu mën a naan. Daf ñuy delloo ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkoonteel tey ci wàllu ndox. Du tey sax, bu ñu waxee tey dafay mel ni c'est la première fois. Alors Sénégal dund nañ fi loo xam ni ci weeru Yàlla boo xam ni ndox amuñu ko. Alors loolu daanaka dellu si waat na. Man mi nga xam ne maa ngi dëkkee dans la banlieue à Pikine. D'abord ndox mi ñu may jox pour ma naan ko baaxul. Xonq na, xasaw na, baaxul. Te li may wax nii, ñi ma koy bokkandool mën nañ ko seede. Alors loolu dafay tax yow mi nga xam ni Yàlla defoon na nga jiite SONES, li nga xam ni ñi ngi koy dund nii, lan nga jàpp ni moo ko indi ak lan nga mën a ñu wax itam lu war a mën a nekk saafara ci ndox mi nga xam ni ku ne xam na ni ndox moom mooy source de vie, maanaam ñàkk ko moom, ñàkk sa dund sax mën na ko nekk?
Gis nga, mooy li ma doon wax ci ba ñu tàmbali. Gis nga, ñàkkum ndox mi, xaalis a koy faj.
Ah bon?
Amul leneen.
Kon yow problème yëpp daal xaalis la.
Mais xaalis la, parce que xam nga dañuy wax ne.
Mais doon wax ni SDE ñi nga xam ne ñoo ko gérer ci amuñu xaalis peut-être.
Non, du SDE.
SONES nga wax.
Xam nga, ma dama la bëgg a ni sa émission, dama la bëgg a faram fàcceel mbir mi.
Acca bismillah, loolu laa bëgg.
Ok, xam nga, pour waa Ndakaaru am li ñu soxla ci ndox, muy ndox mu sell, foog li ci ëpp ci ndox mi ñu ngi ko jëlee lac de Guiers. Ci biir lac de Guiers, ndox ma fa nekk dañ ko séq ñun ak pays riverains yi, Mauritanie ak yooyu. Mu am lu ñuy wax répartition, kenn ku nekk quantité boo xam ne moom nga am ci ndox mi. Ndax dañu ne ñoo bokk dex yi. Léegi li ñuy wax déficit ndox mi fii, liir naa jour ñu naan 15 000 mètres cubes jour, xam nga 20 000 mètres cubes jour. Loolu soo ko bëggee faj, kon bi nga xam ne moo jógee Kër Momar Sarr ñëw Dakar, man ba may nekk directeur général dañoo waxoon ne nañ ko doubler.
Depuis boobu ba Doublé.
Moom laa lay wax. Ba ñu ko def, ñu ne doubler bi doy, nañ ko triplé, ñu yem ci doubler ko. Ñu ne kon su fekkee foofu la ñu yem, attention de, bu ñu demee ba 2010 dina amaat déficit. Moo tax ma ne la dañuy jël alal def loolu itte ni ñuy négocier PSE, di négocier leneen ak leen pour defar ay tali 50 milliards, autoroute Dakar Tivaouane, autoroute xam nga chemin de fer. Fi ñu toll nii, waa Ndakaaru am ndox moo gën a am chemin de fer.
Effectivement.
Du dëgg?
Loolu dëgg la.
Kon 500 wala 700 milliards yu dugal ci ay raay, ay autorail, defaraat usine muy am ndox fii moo ko gën.
Ndox mu baax.
Waaw, ndax fii li ñuy wax eau de surface moo fi jóg ak eau souterraine. Lu dëgg, la nappe phréatique, le maastrichtien moo fi am. Léegi dañu waxoon ne ñu def dessalement d'eau de mer. Dafa cher, dëkk boo xam ne amuloo courant.
Maanaam Ndoxu géej gi ñu dindi xorom si jox ko.
Mais loolu mënoo ko am parce que amuloo courant. Dëkk bu amul courant bu dee mënul def dessalement eau de mer. Waxoon naa ko, dessalement eau de mer li mu laaj ci courant moo bari.
Alors que géej gaa ngi nangu këru jàmbur yi.
Mu ngi noonu. Alors donc gis nga, mbir mi amul ñaari xam-xam: def ci alal, def ko itte, 3 at yi ñëw nga liggéey ko.
D'accord. Kon daal kon jàpp ne mooy expérience baa ngi fi, mais xaalis bi moo fi nekkul.
damay Moo fi nekkul.
Alors expertise boobu fi nekk nag, yow gis nga ni dañ ko séddoo, parce que ñii waa bitim réew lañu, ñii waa réew mi lañ, muy entre SD ak SONES. Loolu itam est-ce que indiwu ci gàllankoor?
Waa, xam nga man Yàlla baax na, yéen ñi liggéey télévision am ngeen li ngeen di wax ay vidéothèque. Gis nga, at mi Banque mondiale ne man maa doon directeur général SONES, Banque mondiale ne dañuy privatiser SONES, mu tombé congrès de l'Union africaine des distributeurs d'eau, muy l'UADE.
Ñu koy def foire de Dakar. Abdoulaye Bathily keroog moo ñëw assurer intérim Mamadou Faye, ministre de l'hydraulique. Monsieur Biekar moo doon directeur général de la Caisse française de coopération. Mu toog, man leen: man Ablaye Makhtar, d'accord ma ci privatisation SONES ci façon bi ngeen ko bëgg a defee, ndax man maay directeur général. Fi ñu toll nii, li ngeen ñu bëgg a teg tuuma ba privatiser ko amu ci, ndax da ngeen wax ne impayés yi état bi dafa bari, te ñun suñu impayé clientèle particulière matul 3 %, te maa ngi woon plus de 20 milliards de chiffre d'affaires. Ma leen boobu temps man fekk na état Sénégal leb na xaalis pour doubler la conduite Lac de Guiers. JICA japonais financé les six centres de l'intérieur: Thiès, Tivaouane, Kell, Ndande, Pire ba Guéoul. Man leen village dëkk yi amuñu problème, ñu am problème alimentation des villes fluviales par la KfW. Kon Sénégal warul def investissement yi lépp xaalis par di ko privatiser.
Après dégluwuñ la.
Dégluwuñ ma, ci laa jóge SONES. Alors parce que privatisation bi, li tax ba d'accord ma ci mooy ba fi ñu toll, li gën a jafe ci liggéey bi.
Jógewuloo fa parce que da nga d'accordul ak ñoom, da nga fa jóge parce que dañ la fa jëlee rek teg fa keneen.
Non, loolu beneen histoire la. Ousmane Tanor may dégg, Abdou Diouf may dégg, leneen ak leneen, parce que dama la wax ne la ma boo bëggee sax ma dem ci détail bi. Mamadou Faye may dégg. Am na benn député bu nekkoon Louga bu tudd Lo Cubb, ñu may dégg. Gis nga projet de loi bi bu muy dem Assemblée nationale, maa doon directeur général SONES, Mamadou Faye moo doon ministre de l'hydraulique. Projet de loi bi dem Assemblée nationale, ñu woo ma, Habib Thiam mooy président, mu ne: Ablaye Matar, da nga dem. Ma ne du ma dem Assemblée nationale tey, doo fa dem ëllëg, parce que d'accord ma ci. Ndim si Yàlla Babacar Ndéné Mbaye sama xarit la woon, mu téléphoné, mu ne: ah Ablaye Matar, vraiment le premier ministre dafa mer parce que nee na il comprend pas nga nekk directeur général, ministre. Ma ne ko du ma dem, ministre bi toog may défendre projet de loi bu ma gëmul. Ñu may dégg, masuma cee d'accord, parce que du caagéen privat, mais façon bi ñu ko defee moo baax. Xam nga lu tax? Parce que doone mooy li ñu dal tey. Xam nga boo déggee coow fi am fan yële, waa SDE dañuy wax ne li ñu dal ci SONES la.
Kon nag
Attends, ma expliquer. Waa SONES du ñoom, SDE la, mais ñu dem ba ci ginnaaw ñu defaroo. Xam nga lu tax? Parce que dañuy wax ne production ndox mi ak le transport, c'est la SONES qui doit faire ça. L'exploitation, la vente, l'entretien, c'est la SDE. Kon tey bu fekkee ne dañu war a fexe andi ndox mu bari jëlee ko ci biti mi, Sénégal SONES moo ko war a financer. Kon léegi daal ci gàttal, gis nga li ñu koy saafara mooy ma wax ak président Macky Sall, mooy su fekkee ne PSE booleeguñ ci PAP bi, le plan d'action prioritaire, le problème de l'eau.
Nañ ko ci boole.
Nañ ko ci dugal, def ci xaalis mu sotti.
Alors bu ma la déggee, honorable député Grand Serigne, mooy aussi ndox mi askan wi di jànkoonteel tey, Parti socialiste bi ñu nekkee pouvoir am nañ ci responsabilité. Donc Voilà, alors donc loolu aussi c'est important pour nit ñi xam ko.
Waaw. Non, il faut
ñu bañ a xam ni aussi du rek régime yi bu bees bi tey.
Mais loolu yàgg naa ko wax.
Waaw.
Xam nga, non, xam nga man ku nekk ni la Yàlla bind.
Parce que ñoo ko privatiser, te bañ koy privatiser fekk na li ñu waroon def ñu def ko.
Xoolal, damay lay wax lu gën a garaaw. Dama bind Habib Thiam, premier ministre. Lettre baa ngi ci man. Maa ngi bureau politique Parti socialiste, nekk comité central, nekk ancien, nekk directeur, dama ko bind lettre. Wax ko ni d'accord ma ci ni ngeen ko defee baaxul.
Loolu leer na. Alors
Mais comme ma wax la, dama d'accord parce que dafa am loo xam ne da nga koy nangu. Dafa fekk mais lenn li ci Ablaye Wade la tombé, tombé ci Macky, te gis nga bu ñu ko fajulee, président bu ñëw di nga am problème bu gën a grave parce que ñu dañu yokk.
En tout cas ci Macky la gën a grave. Ma ni ci Macky la gën a grave.
Parce que moom la tombé.
Parce que li fi xew moom musul xew.
Loolu la.
Presque boo cumulé moment yi askan wi ñàkk ndox ëpp na ay 2 mois di jëm. Alors que ndox
Mais moo tax moom gis nga li nga xam ne war nañ ko def priorité. Parce que xam nga gis boo jëlee ku rek, gis naa maire yi fan lañ ko jóg mu ne PSE, maire bi dafay développé, mais PSE jotul ak maire yi dara. Nañu bàyyi wax jooju.
Alors.
Alors léegi, ci li nga soulevé nii mooy accès à l'eau potable, danger yi dafa bari. Xam nga yow yaa ngi le problème de la santé.
Waaye bien sûr, loolu man dama ko dund.
Bon.
Man dama koy dund, di ko dund ak suma njaboot ak sumay dëkkandoo.
Par
exemple ndox mi nga xam ne depuis 6 ans ñi ngi koy utiliser. Ndox la bu xonq, bu yemoon ci xonq sax amul problème, mais daf ci boole xasaw.
Waaw, alors xam nga mooy tu as un problème, mu nekk un problème de santé. Bon, tout le monde sait que le problème de la santé dafay impacter l'activité économique des individus. Du dëgg, sans compter toutes les, parce qu'au Sénégal Activité horticole yi nekk dans la zone maraîchère de Dakar.
Mais ñëpp ko utiliser.
Ñoo ko utiliser.
Bien sûr.
Donc c'est un problème boo xam ne c'est assez sérieux. Pour que vraiment état bi def ko priorité.
Def ko priorité. C'est important, loolu c'est important. Ci casquette yi ñu la recevoir ci la bokk, muy wàllu ndox mi, parce que itam ku ko xam nga, nekkoon nga fi directeur général bu
Dama nekk secrétaire général 1981 ba 1988. Dugg ci gouvernement bi, jóge ci gouvernement bi, nekkaat directeur général. Kon tout le grand programme AEP de Dakar, approvisionnement en eau potable de Dakar, li ci ëpp sama kanam la passé.
Alors dafa am beneen casquette itam, muy sportif nga. Xam nañ la ci wàll boobu bu baax, am nga ci sax d'ailleurs ay responsabilités, nekkoon nga fi jëwriñ ñu dénkoon la lépp lu jëm ci wàllu sport. Et que gouvernement bu bees bi, gis nga ni itam ñi ngi ciy def seen kéemtalaay kattan, mais def am na ci ay ponk yu am solo yoo xam ni dégg nañ la ci itam nga wax ci lu jël ni wàllu làmb ji, arène nationale bi. Sa proposition bu ñu la déggaloon mooy ñu yemale ko fii ci stadium Demba Diop bi, bu ñu yem fa. Xëy na loolu moo nekkoon sa xalaat, mais pourquoi nga nankoon loolu, jàpp ni mooy solution bi, mais du Pikine fële arène nationale bi?
Waaw, gis nga bàyyi ngañ lu ñu wax ci gouvernement bi d'abord. Dama gis ñu ne ay secrétaire d'État. Te gis nga secrétaire d'État yi, constitution Sénégal moo ko dindi.
Ah bon?
Waaw.
Constitution Sénégal moo dindi secrétaire d'État.
Waaw, li ma gis nga, xam nga man du ma waxoon. Booy xool constitution, dañu naan ne le gouvernement est composé de ministres, ministres délégués, délégués, et cetera, ba secrétaire d'État dañ ko dindi woon. Kon président de la République libre na ci nommer ay secrétaire d'État, mais dafa war a modifier constitution bi. Muy benn. Ñaareel bi.
Ah bon? Loolu il faut ñu taxaw foofu. Non, nañ ci taxaw foofu, c'est important.
Gis nga man.
Non, da nga ma wax ni ma constitution bi daf ko dindi. Donc loolu aussi dama bëgg mu leer, parce que au moins il y a cinq ou six secrétaires d'État yoo xam ne nommé nañu leen ci gouvernement bu bees.
Waaw, xam nga Sénégalais dañuy wax benn affaire di wax leen neex. Xam nga dama ne la da nga daan gis ci constitution, le gouvernement est constitué de ministres, secrétaires d'État et de délégués.
ministre
Ci la nga daan gis monsieur tel est nommé délégué au tourisme. Ñu dem ba dindi ko. Léegi président la bi su bëggoon nommé waat ay secrétaire d'État, dafay modifier waat constitution bi, ñu ne le gouvernement est composé de ministres, de ministres délégués
et de secrétaire général, secrétaire d'État, bien sûr.
Loolu muy benn. Ñaareel ba.
Li mu war a def ci mandaam la waroon def ci secrétaire général, secrétaire d'État yi.
Voilà, exactement. Ah non, non, dama ne constitution bi dañ ci waroon bindaat secrétaire d'État. Ko créer, parce que man li ma dafa am fu ma koy teg. Beneen bi ci des, su ma juumulee, maa ngi door a gis ci Sénégal, ci ordre protocolaire, ministre bu yorul poste de souveraineté jiitu ministre yor poste de souveraineté. Maa ngi koy door a gis ren.
Mooy Eva
Awa Marie Coll, ministre de la santé, jiitu ministre yor. Maa ngi koy door a gis Sénégal. Xam nga nit ñi dañu jàngat gouvernement. Awa Marie Coll, bu la neexoon sax nga def ko ministre d'État, def ko foofu, mais maa ngi door a gis pour la première fois au Sénégal ministre boo xam ne yorul ministre de souveraineté topp ci ordre de protocole premier ministre.
Alors que santé bokkul ci ministère souveraineté yi.
Waaw, maa ngi koy door a gis. Bu président bi ko ne ñooy libre na. Beneen bi ci des, Sénégal yi dañuy njàngat mbir ci ay jamono, beneen jamono ñu génn ci. Yaa ngi fàttali bu ñu defee Ablaye Baldé ministre du plan. Yaa ngi koy fàttaliku.
Bien sûr.
Ñu am ñu ne war ñoon def ministre plan, dañu ko war a rattaché finance. Ñu attaqué nit ñi. Du dëgg li président Macky def, c'est un visionnaire, plan jotul dara ci finance. 10 mois après ñu delloo plan finance, ñëpp ne pat. Du dëgg. Kon yooyu yëpp dafa nekk ay façon jàngat yoo xam ne suñ koy wax, dañu bugg a ñuy tëral loo xam ne lii lenn dañuy defar charte yi. Wekk war ko wekk ko wala ñu bañ a defar charte yi.
Donc honorable député, ku la dégg tey, nomination yi am ci poste secrétaire d'État yi, yu ñu war a xoolaat la.
Waaw, dañu modifier constitution rek, léegi kay yomb na.
Non, bu modification bi amul, donc bu fekkente ni am na, ñoom aussi seen nomination yooyu yu ñu war a mun xool yu.
C'est li ñuy wax le fait du prince. On dit le fait du prince.
D'accord, léegi.
Alors loolu mooy affaire li ma am, li ma wax ci gouvernement bi. Alors beneen bi ci des mooy man foog naa ne maag ñi ma maaseel tey xool ci gouvernement dañu xaw, dama xaw a jaaxle, parce que man turu ministère yi laa xamatul. Xam boo jëlee ministère de la fonction publique, de la stabilisation des effectifs, xam lu ñu wax, Ak de la rénovation du secteur du service public. Waaw, yow boo defee audit de la fonction publique barke Dembo Ndiaye, arrivé na léegi y a que 1000 agents fictifs, 1100 la ñu bind, mais ça veut dire que les effectifs sont stabilisés. Am déet?
Jaratul stabiliser, d'accord.
Non, mais dañ man objectivement.
Mais c'est important, mais xam naa bu ñu toppee jàngat boobu ci gouvernement bi, c'est important, surtout révélation yi nga ci def. Mais rapidement rek, s'il vous plaît, ci sport bi ak waaw.
Sport bi.
Lamb ji surtout ak arène nationale bi.
Xam nga man la muy nekk. Xam nga day def yéen yenn saa yi doo leen gëstu lu bari. Dafay fekk doo leen gëstu lu bari. Mais man bi may wax ne dañu war a def arène bi.
Waaw, bi nga waxee dañuy def arène bi Demba Diop.
Xam nga dañuy wax Ablaye Wade. Dañu dem nag Ablaye Matar def la contre. Dafa contre sa projet yi. Xam nga lu tax? Parce que boo xoolee budget ministère de la Jeunesse et des Sports bi mu fay ñëw ak 3 at yi ko jiite, xam nga man ñu ngi ma def ministre des Sports, xam nga dama nekk ministre d'État, ministre de la Fonction publique. Def fa 7 mois, 8 mois, ñu boole ci sport. Diggante boobu ma ne leen def leen Demba Diop, ñu dem ne Ablaye Wade, président Ablaye Wade, Ablaye Matar dafa la contre sa projet yi. Xam nga lu tax? Gis nga boo xoolee budget ministère de la Jeunesse sport, doo ci gis inscription crédit pour le stade. Xam fan lañ ko inscrire woon?